Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëfati borom Tuubaa, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Amdi Khady Fall ibnu Cheikh Chérif Assane yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mu mel ni kon nag tey jii ñoo ngi fii ci waañu wi nga xam ne mooy waañu Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Cheikh Amdi Yacine ci màggalu Sëñ Blaat, waaye ci ndigalu jëwriñu waañu di Baye Lamp Ñang mi nga xam ne mooy jëwriñ di jàlleloo kaddu yi nga xam ne mooy kaddu waañ wi. Mu mel ni comme niñ ko daan waxee saa su ne rek, ci bi ñu xëyee suba, ginnaaw bi ñu defaree nag yi ba pare, ñëw nañ ci waañ wi, rappel nañ cin yi, ànd koog mboolem jëwriñ yi kër gi ñëpp rek, taxawu ndab yi, taal nañ ko ba fii ñu toll nii mu ngi sori. Te it ñu ñaan Yàlla àggale ko ci jàmm. Mu mel ni nga ko ànd ak mboolem jëwriñ yi ak dongo yeeg dongo laxasaay yi ñëpp, bàyyiwun góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp waa waañ wi ñu ngi fi, ñu ngi doxal liggéey bi. Tey comme ni ko sëñ Fallou bëggee rek, sëñ Fallou moom leen rek moo ci dëgg bëggam, mooy ni mu ko bëggee mooy nañ fexe ba mu ñor. Tey bu ñoree nañ fexe ba mboolem koo xam ne teew si nga ci bisu sëñ Blaat bii nga xéwlu ci bu baax ci ni mu ko bëggee, ndax loolu rek moo waral ñu togg xéwal yi. Tey it moo waral waañ wi li muy rëy rëy mooy nañ fexe ba buñ toggee xéwal na xéwal yi yaatu, waaye bu yaatoo nañ ko jox gan ñi ñu xéwlu ba pare, ba mboolem ku fi ñëw daal boo delloo xam ne kat màggal Sëñ Blaat gi nga xam ne sëñ Fallou mu ngi ko doon taxawee def na ko ci ni mu ko war a defee, ci wàllu bernde, waaye ci wàllu tuddkat yàlla yi nga xam ne ñoo fi doon tudd yàlla léegi, waaye ci wàllu njàngum alxuraan, waaye ci njàngum xasida, ndax yaakaar naa noonu rek mooy bis bi. Kon yaakaar naa ne noonu daal lañ ko tàmbalee ci mboolem waa kër gi ñëpp rek, doxalee nañ ko ba fii ñu toll. Kon ginnaaw bi rappel bi doon nañ ci def rappel boo xam ne mooy magi taalibe yi, loolu nag xëy na dinañ ci dikkaat ak jëwriñ sang mu leeral ko, ndax li ko waral rek ñu xam ne Kër Sëñ Amdi Yacine cosaan la. Cosaan la nag ñi nga xam ne ñoo doon magi cosaan yi tax bi ñu commencé liggéey bi jaarale nañ ko fi ñu ko war a jaarale. Kon mu mel ne dinañ ci ànd ak jëwriñ sëñ sang bi nga xam ne moom it mooy jëwriñ yi dongo yi, mu jotlee ak kaddu ci kaddu ko Baye Lamp mi nga xam ne mooy jëwriñu waañ wi. Kon loolu rek la ñuy gàttal jox jëwriñ sang mu tënk moom it, ndax mu mel ne waxtu bi xaw nañoo xoj ci xéwal yi war naa gaaw a yemb ba nekkaat ci leen incha allah rabbi.
Lu fi baax ci kër gi rek ginnaaw Yàlla yonente bi seenu maam seenu pas-pas la ak seenu baax. Ñooy magi teel bi nga xam ne ñu àndoon ak Cheikh Amdi Yacine ci liggéey bi ba mu Cheikh am ba gisut Cheikh Amdi Yacine ñu ànd ak Cheikh Modou Fall Fall. Damay wax ne nag Cheikh Amdi Yacine moom la waroon lépp def na ko, ndax damay wax alhamdulilahi rabbil alamina, ndax Cheikh Amdi Yacine nampatal nañu si ak nampatal ak njabootam ci loo xamante si ni tey saa bu ndigal accès ci kër gi rek doo tiit, doo jàq, doo ne oh bu ñu la laajee mën ngaa bañ a lekk, mën ngaa bañ a naan, fekk ndigal loolu ak si wut. Serigne Fallou Fall nag ndigal loola si la ñu nampatal ñun taalibe yi, nampatal si dongay laxasaay ba saa bu ndigal accès rek ak fu mu mën di jógee rek lay yitteem lépp mooy ndigal loola saafara woo. Fekk saafara du am jàmm, mën ngaa bañ a tiit, mën ngaa bañ a jàq, mën ngaa bañ a lekk, mën ngaa bañ a naan, waaye doo si ànd ak dara.
Fekk ndigal loolu saafara. Kon dañuy wax ne Sëñ Fallou Fall moom la mu war a def lépp moo nga ca, sa la mu war a nekk moo nga ca, la waajuram nekkoon ca nekk. Ndax ki lay liggéeyloo moom daa bëgg nga jariñ, waaye ki lay woo fàttewu la. Kon li Sëñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdou Lahad nam mu si màggal gi ba tax mu sant ko Sëñ Fallou, Yàlla lépp lu mu si bëgg rek Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal ci barke Cheikh Ibrahima Fall, te ànd ko taalibe yëpp ak rakk yi, barke Ahmadou Khadim. Xëy na Sëñ Sidi fàttiwut Sëñ Fall, waaye Sëñ Fall fàttiwuñu, ndax saa bu Sëñ Sidi joxe ndigal rek, balaa am jàmm daa woo dongay laxasaay ak taalibe yi ne nga ndigal bàyyi ko nag Sëñ Sidi mu Cheikh Abdou Lahad ñëw si moom. Balaa am jàmm ndigal daa saafaraw. Ku ne xam na ni barki démb moo jëkk la nga jëbal ay caabi, tey jotaal nga ñëwaat si màggal gi. Kon loolu pas-pas ak pastéef la. Yàlla suñu borom guddal fanam, wér ay cëram, ba li mu bëgg lépp mu def ko ni nga bëggee ci doole suñu taa Cheikh Fall. Di sant mbooleem dongay laxasaay yi nekk ci kër gi yëpp nag ak magi taalibe yi, ndax ku ne xam na ne jóg yomb jot jafe na, waaye buñ tuddee sunu jëwriñ Assane Añ mi rek daanaka day yóbbaale dongay tarbiya yëpp. Nga tudd jëwriñ am surtout day yóbbaale mag yi, mag ñi fi jot a jaar yëpp, te ñun nuñ mën a mel te ñoom la. Ñoo ngi tarbiya, ñoo ngi yar, ñoo ngi tarxiya. Li daanaka tey bu ñu gisee ba ni ngi naw seen jëmm moo tax, ndax lu ne si ñun rek ñoo ko def si ñoom. Sëñ moom li mën a mooy samp daara, jël leen, jël ñu nekk ay gone ndaw, ñu jël ñu jox ñu ko. Te lu ne si ñun rek ba kenn ba nit ñi dañuy gis li ñu naw rek, suñ jëmm yii la, suñ jëmm yi. Di sant baax a baax jëwriñ Cheikh Thiam mi nga xam si nii saa bu sëñ wootee rek mu bàyyi yitteem yëpp, tëj ay këram, ànd ak njabootam, ñëw teew ci bis bi. Ñoo ngi koy sant baax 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 moom sëñ Cheikh Thiam, di sant mboolem ñi mu àndal ñëpp nag, di wàcc fa suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaw, di leen wax nag li waral soxna yi donga yi mooy donga yi tarbiya yi nga xam ne dañoo jaaroon ci daara ji, daara Sëñ Amdi Yaasin ji, nga xam ne ñoo tuut tànk ba niñ nekkee mag dara ñaawut, dëgg Yàlla ñu nekk nu rafet ci kër gi. Loolu nag moo waraloon tey ñu ne soxna yi donga yi seeni soxna ñu ànd nekk benn. Dëgg Yàlla nag déggoo lool nag ñun soxna yi donga yi ñun ñëpp. Ñun soxna yi donga yi ñun ñëpp nag wax dëgg Yàlla nag. Waaw, di wax na tamit nag jàppale nañu tamit nag, jàppale nañu bu baax a baax a baax. Ndax xam naa liggéey bi du mën a ñoo ci man, waaye ëpp am nañ ci doole lool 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 ñun soxna yi donga yi. Ba lu am mën naa ne bala ñu ne kenn dañoo wax soxna yi donga yi ba pare. Waaw, ñi leen di sant nag, di leen gërëm yéen ñëpp, te ngeen ñu ñaanal sa kaw ca kanam ci barke Sëñ Fall. Di ñaanal Sëñ Fall bu Sëñ Amdi Yaasin mu yàgg fi lool ak mboolem ay rakam. Ci barke Sëñ Fallu Mbàkke ak ñëpp kay, ak Sëñ Seexuna mi nga xam seen moom mooy jëwriñu donga yi, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool nag, suñu borom yàggal taxawaayam. Di ñaanal nag mbooleem soxna yi xam se ñoo topp sama ginnaaw ñëpp, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér tañ gën koo man nag ci barke Sëñ Fall. Gën a góorgóorlu, dëgg Yàlla jàmbaar lañ nag, mais soññee daal mënut a ñàkk, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax dëgg Yàlla. Waaw, ñi nga xamante ne duñ dugg ci groupe bi nañuy dugg, ñi dul ñëw nañuy ñëw, yéen ñëpp nag dëgg Yàlla ëpp nañ ñi nag, mais daal nañu gën a pasteefu nag, soo fonk leen. Méttiwut ndax mbiru Sëñ Tuubaa mu tànk ginnaaw tànk kanam rek la am, ndax ñun moom lii bañ koy sos xëy na benn lañ woon, ñaar ba ñett, tey ji mën naa ne ay 50 nit ak nangam lañ, te buñ sañoon danañ ko ëpp ëpp ëpp. Képp koo xamante ne bëgg nga cee bokk, man soxna Ndeye Ndiaye, man boo ma contacté soobee suñu borom dinaa la dugal ci groupe bi nga bokk soxna yi donga yi. Yaatal nañ ñëpp nag, yaatal ñëpp suñ kanam, ku bëgg a bokk mën ngaa ñëw.
Rahmatullaahi taala wa barakaatu. Waaw, may soññ rek sama waa daayira yi nga xam ne maa leen jiite, ñu bokk kër Sëñ Amdi Yaasin gii. Ñu nekkoon fi nag ànd koog mag ñi bu yàggoon, muy ku demee ni Baye Amdi Sylla ak Baye Daam Mbow ak Baye Souley Thiam, ñoom wax dëgg ak Touré. Waaw, ak Baye Mbaye Diagne. Ñoo ñëpp ci kër gi lañ leen fekkoon, ñuy taalibe yu nangu wax dëgg Yàlla, ànd nag sëñ bi. Ba ñu xëy gisatuñu sëñ bi, ñoo ñi fi nekk nekk feek Sëñ Fallou Fall. Ma di leen soññ nag ci taxawaay boobu suñ kilifa yi taxawoon bañ xëy gisatuñ leen, ñu war a roy ci ñoom, topp ci ñoom, di def ci ñoom niñ daan def ba kere ñu leen di wuy ji. Waaw, may soññ sama mbokki jigéen ñi nga xam ne maa leen boot ñëpp, ñu xool ci loolu, ndax Baye Amdi Sylla de ci dundam nga xam ne man moom laa jógee këram, ci dundam li ma wanan ci yoonu kër sëñ bi, buñ masaa woote xel koom wala ñu woote kër sëñ ba wala ñu woote benn liggéey rek, day dem ci këram daal ne ku fi aye nga ni diw, mu ni ki aye na des ci kër gi togg añ bi, ñi ci des nañ ma fekk ca liggéey ba. Noonu la Baye Amdi Sylla daan doxe, ndax ba ma saa wax mu ni Yàlla bi mu la sàkkee da laa sàkkal ñaari biir, sa biiru bopp ak sa biiru bàmmeel. Sa biiru bopp bi nag li ci war a dem suñu borom moo la ko cay defal, waaye sa biir bàmmeel bi loo ci defut doo ko ca fekk. Noonu la daan doxee ba ni ma ko ñàkk a gisee. Kon nag fa mu tegan tànkam, may ñaan képp kuy njabootam wala ku bokk ci kër gi te daan gis ci Baye Amdi Sylla ak ñu mel ni ñoom, ngay doxee ni ñoom, ndax kat ki ñu Yàlla booleel ku jara àndal la, ku jara àndal la nag, te ku xool ci moom nag da nga yokk sa laxasaay waaye doo ko wàññi. Maa ngi leen di soññ te di leen ñaanal, di ñaanal ñëpp jàmm ak xiwal, ba ndigal luñ ñu jox rek saa borom jox ñu luñ ca def. Wax de mooy ki leen di soññ ñoom la àndal, ndax lu waay def sa bopp nga ko defal, te kiñ àndal ku ànd ak moom waroo xaar ñu lay soññ, ndax moom soññ na ñëpp. Lépp luñ war a joxe fekk nañ ko ca biir.
Kon loolu rek laa leen di wax. Ku xool ci ñooñu rek wax ji jeexal na. Ku xool ci mag ñi fi jiite woon, topp ci ñoom, doo xaar ku la ni ñëwal. Kon toujours yaa ngi war a ubbi sa te rawatina nag yoonu Baay Faal, ku bëgg a noppalu yaa sonal sa bopp. Ndax saa bu sasu jàll weneen a ngi ñëw. Kon toujours rek da ngaa war di takk sag laxasaay. Waaw. Waaw, mooy li ma la wax rek, li nga xam ne ñoo yeex a ñëw, bu ëllëgee ñu di ko def ci seenam xel ba bala ñu leen a soññ, ñu soññ seen bopp. Ndax boo bokkee ci mbir war a xam ne yaa ngi taali événement bu mel nii, wax naa ko jigéen ñi, nee naa leen lu mel ni bu amatee dañoo war a gontu dem liggéey liggéey ba li nga xam ne ci ngoon gi lañ ko war a liggéey ñu liggéey ko. Waaye tey ñoo ngi xëy nii boole liggéey démb ba ak liggéeyub tey. Heure bii dañ daan fekk añ yi pare bu yàgg, tey añ yaa ngi nii taxaw. Loolu nag ñàkk pësteef moo ko waral. Pësteef bi moo manqué, pësteef bi laa bëgg ñu yokk ko, te xam ne li ñuy dox kenn doxu fi lu ko gën, ku doxut lii dox leneen. Kon nag lii nga xam ne moom lañ suñu borom booleel, nan ci dox te xam ne kenn kenn gënuñu fi foo bokk. Dégg nga ko? Loolu laay soññ sama moroomi jigéen ñi. Bu lu mel nii amatee nañu teel a ñëw gontu ñëw ci kër gi liggéey liggéey bi. Xolli soble bi, bu xolli soble waree, bu xolli pomme de terre waree ñu def ko. Boo xëyee da ngay taal, kon naga ni joxe nga bu yàgg. Waaye toog ma nga xam ne nii dangaa war a yàq nga ñëw di taal, ci ñàkk pësteef la bokk. Maa ngi soññ sama bokki jigéen ñi, nañ gën a laxas saayu, gën a takk seen der yi te xam ne tekki ko dugg ci bàmmeel rek mooy tax mu tekki ko. Kon nag lii nga xam ne nii moom lañu war nañ koy def. Man daal loolu laa leen di digal suba ngoon guddeeg bëccëg.
Barke Sëriñ Fallou, barke Sëriñ Fallou. Maa ngi siyaar sama mbokki jigéen ñëpp. Ah, di leen soññiwaat nag ñu takk Pastef, ndax Pastef bi nag des na, des na lool. Ndax bu ñu soññee bala ñu leen a gis, kenn du ko, dañuy liggéey ba sonn ñu doog leen a gis. Bu dee lu ñuy laaj bala ñu leen gis, ñu naa lii laa am, lee laa am. Nan yokk suñu Pastef bii ca fiddaliwaat suñu laxasaay gi bu dëgër, ca xam ne sëñ Fallou mi nu àndal kat fi mu jëm moom xam nan ko. Waaw, fi mu jëm kat xam nan ko, fi mu ñu jëmet xam nan ko. Kon nag nan góorgóorlu bu baax, gën a takkaat suñu digg bu baax. Loolu kat mooy Pastef. Waaye nag lii laa am léegi, lii laa man, te bu natt jotee nga dem natt, bu ndawtal jotee nga dem ndawtal, du Pastef. Loola loo xamante ne fu ay foo dong la. Lii nag mooy denc boo xam ne nii du yàqu, du ràpp, du furi, te fu naaw dinañu ko fa fekk. Nan góorgóorlu bu baax.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.